Kon de Franc ñëpp.
Balla Gaye ñëwaale.
Ça c'est le défi du champion.
Nga boole leen daan.
Dégguma.
Ma ne Balla Gaye na ñëwaale nga daan Ama Baldé daan ko moom.
Voilà.
Ah.
Lamine, bu mu bàyyi ngem, bu mu fàtte ngembam, na ko indaale. Moom tamit.
Franc.
Balla wul.
Franc. Neel Modou sa daqalaawlu azim na tëj téere bi Simba ñëw na.
Laa ilaha illallah. Buur sama yaram
Bu mu fa bàyyi ngembam, xam nga ñun.
Waay waay waay, sama xol tey.
Waaw, mais buur. Astafurlah.
Wuy leen li Franc di wax.
Fadam.
Xam nga tey ñi may nekkal nii nekkul lii moo tax ñuy nekk. Ñoom ñëpp xam nañ sama kàttan fu mu toll. Xam nañ cardio bu dee baax na, xam nañ ko. Bu dee am na lu def, xam nañ ko. Ndax maa ngi dalante ak ñoom, maa ngi doonante ak ñoom.
Balla Gaye mi ngi dalanteeg
Ah, loolu des na maa wóor.
Balla Gaye, état de forme Ama Baldé, lan nga ñu ciy wax? Sa xel dal na ci moom ci bis bi nga xam ci la jëm, bisu le 16.
Waaw Modou. Lamb léegi dafa am ay stratégie yu si nekk. Léegi nekkatul yaram bu bëri, nekkatul graisse bu bëri. Boo seetaanee Balla Gaye ak Tapha Tine, mën na yee ku ne. Li ñu ni foog amul de, pour mu leer. Li ñuy foog amul, li Sénégal yi foog amul.
Lu ñu foog?
Dijj dëgër ko gën. Dijj. Dëgëru dëgër bu wér péng ak am fit bu wér.
Merci, ak am fit.
Ak am fit dafa am solo de.
Da ngaa jàpp ne Franc di amul fit te dëgër dafa dijj rek.
Non, man amul lu may wax ci Franc lu ñaanal ko jàmm ba bis bi Amadou Baldé daan ko jël bu set bu leer nañ.
Nee na booy ñëw na nga indaale ngemb. Franc nee na booy ñëw na nga indaale ngemb.
Dégg na ko.
En tout cas daal, suma frère
Ama.
Amadou Baldé.
Waaw.
Bu bés ba la ñu xam lépp dëgg la.
Ah.
Waaw, loolu daal xam naa ko. Bu bés ba.
Dafa mel ni bi yow bi nga toogee gis Ama Baldé fii moom kese mu xaw a wét, yow noo mel?
Non, Amadou wéetul de.
Kii mosuma bàyyi.
Amadou wéetul de. Suba ba léegi téléphone lañ doon waxtaan, appel vidéo baa booy nii ma bàyyi. Kii moom musuma bàyyi muy wét, wax ma la man ma koy bàyyi mu wét. Bu bis ba bu jaree dee wala bu jaree bakkan, ma jox ko Ama Baldé
Modou Mbaye.
Bu jaree dee wala bu jaree bakkan, ma bàyyi ko fa Ama Baldé am ndam.
Comme ne di nga ko fa, comme ne di nga ko fa bàyyi.
Balla bi ah jël ma fii.
Modou Mbaye.
Yal sax le.
Modou Mbaye.
Fii jël ma fii.
Waaye bu laa sama loxo de.
Ah, Balla bi dégg nga li Ama Baldé tey gis leen turi xew na ak li Balla Gaye numéro 2 wax, te yaakaar naa ne biñ ñu Oko Borodi ba léegi waxatuñ Oko Borodi ba fi fan la toll.
Waaw, maa ngi sant Yàlla di jëlante bi.
Doo tontu, tontu.
Sant Tuuba.
Ah, kii wax pare, déglu leen rek. Wax dañuy wax nga déglu.
Mi salmini noon onon bandiraɓe Halpulaar en Fuutankoɓe fof kollo wi mbimi mbimani o Amadou Baldé jogui combat mawno kanko e Franc miidi fof mo wawi jedde waɗe duwaw. Lu may wax nag, Ama Baldé mi damay fay bor rek. Man képp xam na ni ku ma doon takkal ngem mooy Papa Balde, moo ma doon conseil, muy Papa yi Jacob mi. Kii dafa jox sama mag cër bi nga xam ne dafa mel ni mooy papa, muy Tafa Sow, ma nga tëdd kër. Kon kii mënuñu ko bàyyi mbir, ñun ay doomu Pikine nanu, te yaakaar naa ni champion bu fi jaar xam nga Balla bi, am nga foo jaar ak Balla bi. Franc nag du ma ko wax, dama koy nuyu ndaxte am na ku ma koy xoolee muy Monsieur Pereira. Monsieur Pereira nekk nit ku baax, nekkoon ci man, ma dëkkoon parcelle. Kon tey ñun bu ñu ñëwee suñu dëkk toog encadré suñu doom ji, kii duñu wax sax suñu rak, suñu doom la. Ah, Pikine mën na bés. Ñi war a ñëw ci bésu Pikine, bu ñu ñëwee ci Pikine rek Pikine du am gàcce.
Dégg mu nga ne.
Ñi war a ñëw ci bésu Pikine, bu ñu ñëwee ci Pikine rek du am gàcce.
Dama gis ne Pikine bu ci mos a booloo nekk benn yëpp dañ ko jël. Bii lan la Pikine, lan la ñu war a gis ci doomu Pikine le 16?
Dama bëgg Pikine waa ñu génn, ñu xam ne Pikine moo aye, Pikine moo aye, te Pikine bis bu ayee bés bu rëy da koy jël. Te bés bi nag lu ñu jaral kenn du ko wax, lu Omar wax doon koy remercier parce que nit bu defee lu rafet dañuy kontaan, mais lu mu def nii Rafet la.
Aramtu.
Tey képp kuy doomu Pikine nekk champion war nga mën a ñëw teew fii. Non, bés bi toll mi waawaa xalde min ko mbi pullo mi waawaa xalde accu ha dimanche prochain so Allah jaɓi.
Kañ lañ commencé dugg ci bés bi moom ak Balla Gaye moomu? Kañ lañ ci commencé dugg? Ndax Balla Gaye numéro 2 doon na assister Ama Baldé ci contact salle de musculation.
yow Sa mag taxaw muy Tafa Sow, Jules Balde nekk un frère. Man nee naa la kër gi lu ma ci def rek doyul, parce que man Papa Balde daf ma defal li nga xam ne mënu ma ko fay. Waaw, dafa doon ànd ak man fu sori di ma jàppale ci làmb.
Falaye Baldé ba ma bëreeg Moustapha Gueye, Moustapha Gueye wax mooy indi.
Non, Franc, Lamine, Franc lii mu wax ni na ko waxal boppam.
Di ma booleeg ay sëriñ yëpp mu may ñaanal. Kon dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla na ndam li dem Pikine ci doole Sëriñ Tuuba.
Fadam.
Doomu Pikine, li may wax mooy ñu génn mobiliser wu.
Fadam tout.
Ndax yaakaar naa ni Ama Baldé bu génnee Pikine ñëpp danañ génn, mais damay wax képp koy champion, lu ko dalee si ñoom Mansour Diop, ñoom Dégol, Papa Diombar, champion yi fa nekk yëpp, Eumeu Sène, Boy Niang, ñoom Sokh, ñëpp nañu génn ñëw jàppale seen rakk ji, ndaxte bés bi Pikine da koo soxla lool sax.
Jërëjëf, jërëjëf. Aca Lamine, jël nañ kàddu gi, mu ngi noonu.
Dama bëgg nga laajal ma loolu Balla Gaye ak Baboy. Ñoom daf ni dañu wax ni dafa am lu leen bés bi jaral.
Waaw.
Li leen bés bi jaral, lan moo koy prouver? Ndax dañu ànd ak Ama Baldé yéeg dune, dañu ànd ak Ama Baldé dem salle de musculation.
Wala ñu contact.
Assister contact. Lan mooy prouver ni bés bi am na lu mu leen jaral?
Yaakaar naa ni man Balla Beye, mbër muy song ci àdduna di pied droit, dàquma song, te Ama tey am na lu nu waxtaan. Dàquma dëgg naax, dàquma song, dàquma plaqué, te yaakaar naa ni pied droit lay bëreel, may pied droit, te yaakaar naa ni làmb nag def naa ci lu ne ndaanaan yu ñu doon coow fii yu mag ba ma dajeeg ñoom, yaakaar naa ni motuma gën waa liibar, waaye def naa lu ne ci làmb. Xëy na nag ku nekk da ngay takk rajo di wax rek, mais Balla Beye carrière am ci làmb.
Lamine, Lamine. Pied droit beeg songu bi.
Ah.
Am na pied droit beeg songu bi, am na lu ci xew fii.
Ah, moom bu waxee Baboy su waxee moom dañ koy nangul ndax champion la, ndax Pikine la dëkk. Mais am na foo xam ne tey war nga dem defari foofu, kii toog war a dem defari foofu, defaroo foofu, ñëw naan ay da ngay wax la.
Non, lii Falaye Baldé.
Non, dama lay wax, am na fu ñu war a defari, defari ñu ko.
Fan?
Ah, xam nañ ko, yaa may dégg. Mais bu fekkee lii moo leen mooy génnee seen butit yi, xam naa butit yi dañ koy dañu mujjee gas pax rek suul ko.
Mais Franc yow, ah, loolu garaaw na de.
Ah, dina garaaw kay.
Fan lañ war a defari?
Dañ dem defari fi ñu dëkk, moo gën ñu def ni.
Dëkk lan moo fa yàqu?
Ah, gis nañ ni mu demee.
Combat bi toll na foofu, yegg na foofu.
Ah, Mor Mbaye, bàyyi sa caaxaan bi.
Buur, ndax balaa làmb ji di dem Makka mag yow gën a sedd. Buur, ndax balaa làmb ji di ay ji mag yow noppalu umra ji.
Franc, toogaay bi changé na fee ci Pikine.
Nga jox la Balla Gaye numéro 2, daa bëgg a toog, daa bëgg a wax.
Fadam tout, Franc, toogaay bi changé na de.
Waaw, wuyul Balla Gaye.
Ñu mu ne.
Fadam.
Waaw.
Xam nga Baboy moom, képp ku ko xam ci àdduna, xam lu mu liggéey ci làmb, yàgg jàppale ay mbër yu bëri, yàgg taxawu mbër yu bëri, man mii ci laa bokk ak ñeneen ak ñeneen ci lañ bokk, jarul tudd ay tur. Fi mu bokk da koo defar ba Yàlla defar ko tey fin carrière am moo gën a rafet ci mbëri mag. Victoire la génne waale. Kooku ku defarul kanamam wala defaroo sa ginnaaw wala defaroo fi nga bokk doo ko am.
Mais est-ce que Baboy lay wax?
Respecté la, ku liggéey ci làmb la, ku jëriñ làmb la, ku defar làmb la, ku jàppale làmb la.
Lamine.
Bien vrai que nag làmb moo ko defal lépp lu mu
Lamine.
Waaw.
Lamine Baboy champion la. Pikine la toog, defar na ko. Félicitation à Baboy, li mu war a def la def. Waaye géej fee nga xam ne géej waaye xaw ma ñetti mbaar.
Ah, xaw ma nu mu tudd.
Lay waxal de, Balla Gaye lay waxal kon.
Ah, yow kay.
Ah, moom moo la gën a léegi di.
Balla Gaye, Franc yow lay waxal.
Non, man dama ñëw rek pour taxaw suma rak, amu kenn ku may tontu yàlla.
Wuy ma.
Dama ñëw rek amu kenn yàlla ku may tontu.
wuy ma, wuy ma, ma ne ko
Franc, dindil socc bi, dindil socc bi, dégguñu.
Gaynde gu màgget gi laa dama nga defari géej waay moo gën. Te bu fekkee li may wax nag dala tuuse wala dala le 16 indi sa ngemb, maa la ko wax nag, le 16 indi sa ngemb.
Franc kii, Franc kii, Franc Balla Gaye du sa morom.
Mosuma gis lii.
Balla Gaye mi numéro 2 mi nga indi sa ngemb.
Na indi ngemb.
Kii def 7 ans ci làmb dégg roi.
Dëgg dëgg, à 26 ans.
Mais ndax li mënoon naa nekk signature? Yaa Oustaz, Sénégal gi bëgg lay déglu. Modou Mbaye, ndax li Balla Gaye wax, Baboy wax ko, ndax Modou Lo am na ci kàddu bu mu ci teg.
Modou Xarañ Lo nee na moom bi mu yegsee sànq la doon wax, te vraiment li muy wax nee na jébal jox na ko raxam, nee na bëggatul waat yëkkati kàddu, daa bëgg a bàyyi.
Modou Mbaye, Modou Mbaye, Balla Gaye nee na bu fi nekkee
Waaw.
Daa fekk Balla sànni ko benn bu ndaw rek.
Fadam, wàcceel micro bi tuuti.
Fadam, dégg nga li nga wax.
Balla Gaye wax nee na bu fi nekkee. Modou Mbaye, Balla Gaye nee na bu fi nekkee Modou Lo du mën a tontu. Xaaral ma jox Balla Gaye.
Ah oui.
Waaw, teel. Dégg nga ne boo fi nekkee Modou Lo du wax.
Nag ma nekkee dafa am ñu may tànn ñuy wax, am ñoo xam ne tànn duñu wax. Man maay tànn ñuy wax ak ñu dul wax.
Yaay tànn ñuy wax ak ñu dul wax.
Waaw, ñii dama leen di masse courant, ñii dama leen di lakk, ñii dama leen di sot ndox mu sedd.
Comme yow bu dee loolu la, yow waroo wax.
La ilaha illallah.
Ndax dëkkoo foofu. Fi nga dëkk moo problème, dama nga gérer ko. Comme bu dee loolu la, waroo wax. Ndax fi nga dëkk problème kese la.
Yam problème.
Ah, fu mu dëkk?
Jour, dégguma.
Ah, Modou ba tey jàngagul xatnu bi de.
Gaynde gu màgget
Non, Modou mi ngi waaj a tëj, mi ngi léegi mu sadaqalaahul azim.
Jox ko micro bi.
Sadaqalaahul azim.
Joxal Modou Lo.
Ah.
Mu ne.
Déglul Modou de, déggoo Modou de. Nee na
Ah, mais ce qui m'impressionne mooy muy Modou muy Balla. Mais kenn mu si morom.
Mais Sapali. Fadam, yow mi toog foofu.
Ah.
Waaw.
Waaw, man sama adversaire day jooy ba léegi wala lu ko dal lan la du wax.
Noppi na. Noppi na.
Xol bee sedd.
Ah, Ama Baldé, ñu ngi lay déglu. Ama Baldé de Franc dafa ngi ba léegi.
Non, sama téléphone moom dama ko téléphone bi wax.
Dégg nga.
May leen ñu déglu ay waay.
Modou Mbaye, Ama Baldé nee na ay kilifa ma toog moo tax mënut a wax.
Ah, Ama ñu gëm na lool de.
Fay ñu ay kilifam de, moom lañ fay.
Waxi tapet yooyu kenn du ko fi wax. Moo jël avance, mooy xaar reliquat. Amul sama kilifa.
Franc, nga ni Ama kilifaam ñoo toog, nga ni lan?
Ma ne fay ñu ay kilifam, moom lañ fay.
Ama dafa mel ni gis nga say deret.
Non, nekkul tey, xam nga loolu nekk tey boo gisee nekkul sax ay ba bal ba kii, parce que tey boo gisee tey jii su ma koy xool baaba, su ma koy xool lu bëri bëri sama xel si Papa Baldé lay dem. Loolu donc la, waaye kii.
Ndeysaan.
Kii maa moom ñoo guddeendoo, ñoo bëccëngoo, ñoo defandoo lépp, comprendre am yoo xam ne bëri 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 sax jarul ñu koy wax, jarul ñu koy def dara, comprendre.
Mais lan moo tax nga tudd lan la?
Non, di loolu rek, comme lu ma la wax rek, daa am image yoo xam ne boo gisee rek sa yaram day daw rek, loolu dong la.
Ama Baldé, yaa ngi drame de. Yaa ngi drame.
Nous, on est là, on est toujours en famille.
On est là.
Waaw, ñun chaque jour ñu ngi ci jàmm, ñu ngi bëgg. Déggoo kenn kuy yaa ma gën a xam, famille la, añandoo, reerandoo, tëddandoo, lekkandoo. Li deret la. Li mooy vrai deret, le vrai sang, c'est ça, lii la.
Fay lu fa am.
La ilaha illallah. Ama Baldé wuy Franc nee na lii mu nekk moom mooy vraie famille.
Non, li nangul naa ko. Vraiment boobu ba léegi nangul naa ko, li muy répété tout le temps, nangul naa ko, mooy yoon.
Daa mel ni Ama daa xaw a changé caractère nag, daa mel ni Ama nag xabtalu gi ñuy wax def na ko nii fi ñu toll.
Non, instant yi giif na.
Non, giiful de, kii nanguwut a wax bës.
Ah, daa xaftal.
Mais Modou Mbaye,
Ah, kii changé na.
Le 16 bu jant bi langee loo gis, Modou Mbaye?
Ah, Fadam, nga ni?
Ma ne le 16 bu jant bi langee.
Ah, Fadam, xam nga ni bisu la 16, bisu la 16.
Mais Modou Mbaye.
Buzz.
Modou Mbaye, kii di Modou Lo, kii di Balla Gaye, dañ leen ñaanal gudd fan, ñaanal leen wér. Gis nga une rivalité de plus de 20 ans.
De 2010
Ñoom bokk nañ ci luy dundal làmb bu baax a baax. Xoolal bu ñu ñëwee rek tey, àdduna yëpp ngi seetaan. Te ñu ngi leen di remercier itam parce que ñu bëri bàyyi nañ làmb wala boog dem ba ci seen fin carrière, gunge wuñu seen ay rakk. Mais tey Modou Lo li mu defal Franc, Balla Gaye ak Baboy am spontanéité te mboobu ci Ama Baldé. Dañ leen ciy gërëm, di leen ci sant, di leen ñaanal Yàlla. Te xam ni lii làmb la rek. Ñoom di leen dem ba bàyyi bëri tey di doxalante jàmm, tey di ñëw ci ay làmb, ñu leen tuddeendoo ay làmb, ñu àndandoo.